Aca Géej Thiaw Ngoloj suk ne Ngoloj Bouba 42 sum. La ilaha illallah, Bouba zongale na ko door ko ci suuf. Waaw waaw. Bouba 40 numéro 2 daan na Géej Thiaw bu Ngoloj. Koni. Waaw, Mbayang Diagne, la cantaresse à la voix d'or. Koni Mbayang, ndeysaan. Kooku mooy Gorom Samb, le jeune tambour major. Quelle ambiance! Waaw, Moussa Maron a ngi noonu, ndeysaan. Borom Kër Mor Samb, Moussa. Waaw waaw. Ndeysaan Gorom Samb, le jeune tambour major. Sème l'ambiance fii ci Kër Mor Samb. Waaw waaw. Yaa Khady. Waaw waaw. Waaw waaw. Mbayang Diagne, la cantaresse à la voix d'or. Kawoon bokk ci troupe Ya Ada Faye Daga Jaxate. Waaw waaw, Moussa Maron. Ndeysaan, borom Kër Mor Samb. Waaw waaw. Ndeysaan, Moussa la ñu woy noonu. Borom Kër Mor Samb. Ndeysaan. Waaw waaw. Ndeysaan Moussa. Ndeysaan Moussa Maron, borom Kër Mor Samb. Waaw, mooy yëngal noonu. Koni Moussa. Waaw waaw. Itel Mobile Farabougou. Ndeysaan, Itel yenu na ko ba ci kaw, door ko ci suuf. Wala Rock Som Farabougou. Ndeysaan, Rock Som bu Farabougou daan na Yaa Khady bu Ngoundiane. Première demi-finale poids léger ba.
Rock Som Farabougou en finale. Rock Som Farabougou taxaw na finale poids léger. Gaal gi Ordi. Ordi nga koy manuel wala Gaal gi nga koy manuel. Bërël bërël, waaw, toppal action ba mu jeex. Arbitre, c'est le maître du terrain. Loolu wóorul, da ngay topp action ba mu jeex. Arbitre. Waaw, Gaal gi Daga Ordi, ndeysaan, xale yaa ngay contact. Gaal gi daf ko bëgg a génne. Ñoom ñaar am nañu ngemb, Ordi am na ngemb, Gaal gi am ngemb. Arbitre, arbitre. Ndeysaan, Ordi wala Gaal gi, lan moo xew? Ordi daf ko bëggoon prise. Ñu déglu arbitre, déglu arbitre yay wax. Waaw, Gaal gi bu Daga daan na Ordi bu Thiès. Waaw. Aca, premier combat préliminaire poids lourd, Seul bu Ndaw ak adversaire am. Waaye final raw gadu bi tamit moo nekk noonu. Aca, Seul bu Ndaw ak adversaire am. Aca, Seul bu Ndaw. Waaye final raw gadu baa ngi noonu diggante Ndiamé Darou bu Bourdou ak Mburok Ndambe bu Kongoli. Ndiamé Darou, Mburok Ndambe. Ndiamé Darou moo yor ngemb lu ñuul li. Lan moo xew? Waaye Seul bu Ndaw ak adversaire am. Seul bu Ndaw fii la na ko, wër na ko ndombo. Seul bu Ndaw ak adversaire am moo ngi koy buddi. Waaw, Seul bu Ndaw daan na ko. Seul bu Ndaw daan na premier combat am ci poids lourd yi. Aca, final raw gadu, Ndiamé Darou bu Bourdou, Mburok Ndambe Kongoli. Aca, waaw, final raw gadu, Ndiamé Darou Bourdou, Mburok Ndambe Kongoli. Waaw, Mburok Ndambe moo yor ngemb lu xonq li, Ndiamé Darou moo yor ngemb lu ñuul li.
Lan moo xew? Waaw, Mburok Ndambe daf koo caxabal, ñu dem ba ci suuf, ndeysaan. Waaw, booy ba def changement de pied, tour ko. Kon Ndiamé Darou, waaw, arbitre nee na Ndiamé Darou moo daan. Ndiamé Darou bu Burdu jël na raw gadu ba ci kaw Mburok Ndambe bu Kongoli. Aca, combat yaa ngi ci diggu géew bi diggante Usine Technique numéro 2 ak adversaire am, waaye Gouye Gui Ndiaye Gagny ak Biram Ndox Saare Jaxaw. Usine Technique numéro 2 daan na ko. Usine Technique numéro 2 daan na adversaire am. Waaw. Latir Diouf. Ndeysaan. Latir yaram ba tàng na de. Waaw, Gouye Gui Ndiaye Gagny, Biram Ndox Saare Jaxaw. Dem nañu pause, ñëwaat. Waaw, Général Belawbe, ndeysaan, le fils de Diatta Faye Hôtel Dior Wali. Waaw. Waaw, Koni Wali, le fils de Diatta Faye Hôtel Dior. Aca, Itel Mobile Farabougou. Itel Mobile am na combat, Gouye Gui Ndiaye ak Biram Ndox Saare.
Xar na adversaire am, yëkkati ko ba si kaw, door ci suuf. Waaw, Itel Mobile bu Farabougou daan na adversaire am. Gouye Gui Biram Ndiaye, Gouye Gui Biram Ndox Saare. Rëpp nañu ñoom ñaar ca suuf. Gouye Gui ngoy tegal 16. Waaw, arbitre atte na leen. Gouye Gui Gagnic, Biram Ndox Saare. Waaw, Biram jël na avertissement.
Sambu.
Bëri nañ seen 10 minutes de combat.
Defu ko fi rek.
Ñoo tolloo avertissement, ñu may leen 3 minutes de temps pour départager leen.
Yéeneem kawe na njortam ci kër Mor Samb. Ba tax na bisu tey bii nag dafa nekk bis boo xamante ni dafa saturé trop ci kawam, parce que tey jii bay boo mën a tey jii ñeenti programme yoo xamante ni tey jii bisu tey bii nii monsieur Assane Sow am na ko fii ci commune Ngathie Naoudé. Loolu nag dañ koy rafetlu bu baax a baax, parce que nit ki bu fekkee ne dëkk bi mu dëkk am nañ ci moom yaakaar, am ci moom cofeel, ba tax ñu koy tuddee yenn yi, dañ ciy kontaan bu baax a baax. Ba tax na mu ngi sant yéen waa kër Mor Samb yëpp, di leen xamal ne.
Biram Ndox Saare Jaxaaw.
Yoon bu jeexul waaxasul, xam nu ko olof di waxee. Waaw.
Gouye Gui Gagnic.
Bu soobee Yàlla, comme que yéen a ci commune bi, moom it mu ngi fi, incha Allah dana ko gën a programmer ba nga xamante ni làmb ji dana ko jël en charge, ba nga xam ne waa kër Mor Samb yëpp daañu kontaan ci moom bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant ñi nga xamante ni ñoo organiser làmb ji, di ko teg nuyoo bi ci président, mu jàllale ko ci jeunesse bi nga xamante ni ñoo organiser làmb ji fii ci kër Mor Samb. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax. Joxoon nañu benn enveloppe nag, ne nañ ko teg ci loxo président. Kon président, enveloppe baa ngi noonu.
Gouye Gui.
Loolu la.
Gouye Gui ak Biram.
Sow indi, ñu teg ko ci sa loxo. Wax dëgg Yàlla, xeeb na ko trop nag.
Ak Biram Ndox Saare.
Après boo ko ubbee da nga xam li nekk ci biir, incha Allah. Ok, jaa ngeen jëf.
Waaw, asalaamaaleykum, jërëjëfati.
Waaw, arbitre ngi àtte combat boobu noonu. Gouye Gui day jël avertissement wala?
Ñu ngi leen di delloo ziar bu baax a baax, di leen yóbbante ci monsieur Assane Sow.
Waaw, Gouye Gui day jël avertissement. Kon Gouye Gui am na ñaari avertissement.
Waaw, bu la yëgul, du la yëgal bésam. Donc loolu nag cër la boo xam ne vraiment ñu ngi leen di gërëm bu baax. Comme ni ko sama naataango waxee, Medoune, tey dafa am ay programme yu saturé. Comme ni ñu koy waxee, moom dafa nekk ci commune bi di def développement. Donc tey ñeenti programme yoo xam ne tey tuddee nañ ko ko ci biir commune de Ngathie, muy Ngolum, muy tey naar day Daaru Nayim bi, Ngathie Naoudé fële ak Duufang boo xam ne tey dañoo amoon benn tour de famille bu mag boo xam ne daanaka daf ci am cër bu rëy. Loolu nag bu ko defee, ah, nee na lu mu xat-xat, demal leen ba foofu, yégal leen ma nuyoo ci ñi organisateurs yi. Ah, ne leen nag yoon yemul ci benn, comme ni ko Medoune waxee. Incha Allahu rabbi, Assane Sow mi ngi fii, yéen a ngi fii, te bu soobee Yàlla bëgg nañ kóllëre bi continuer, ndax wax dëgg Yàlla daaw la ñu ko waxoon, te daaw tamit mu fekkoon ci ay xat-xat. Comme ni ñu koy waxee rek, nit ki yaakaar dafa fort. Tey nag comme yónni nañu fii, nee na incha Allahu rabbi Moussa, donc si sama kàddu jox nañ la kàddu, xamal ne wax dëgg Yàlla, ah, kontaan nañ ci suñu ñëw bi, kontaan nañ ci teeru bi également. Donc ñu ngi leen di jotal nuyoo Assane, nuyu na leen, gërëm na leen, di leen wax ne jaajëf leen, incha Allah rabbi, merci beaucoup. Donc ñu andi woon benn enveloppe bu symbolique nag, enveloppe bu 50 000. Nee na xeeb na ko lool nag, wax dëgg Yàlla, parce que bu sañoon mu def loolu, mais comme ni ñu koy waxee rek, yoon yemul ci benn. Incha Allah rabbi, ah, beneen yoon xëy na dinañ def lu ëpp lii. Donc fàtte naa nag, maa ngi jégalu, parce que booy dugg si dëkk da nga war a nuyu borom dëkk. Maa ngi nuyu borom dëkk bu baax, di ko gërëm, si ko sant, parce que sama xarit la. Mais nag xam naa ne dama wax moo jafe.
Aca, Ngor Ñaax ak Daaw bu Ngoloj. Ngor jël na tànk ba. Ngor Ñaax, Daaw war na ko ndombo. Ngor Ñaax, Daaw bu Ngoloj. Ngor a ngi koy béy, Ngor a ngi koy béy. Waaw, arbitre nee na jeex na. Ngor Ñaax daan na Daaw bu Ngoloj, vite fait bien fait. Waaw. Bouba 40 Sum Khadafi Lambok. Bouba 40 songale na ko, door na ko ci suuf. Waaw, Bouba 40 bu Sum ndeysaan daan na Khadafi bu Lambok. Waaw, songale na ko ba ci kaw, door ko ci suuf. Kon mbir ne Sum. Aca, quart de finale soog Itel Mobile Farabougou, Technique numéro 2 Ngoundiane, Sël bu Ndaw Biram Ndox Saare. Sël bu Ndaw Biram Ndox Saare. Sël bu Ndaw Biram Ndox Saare Jaxaw. Sël am na ngem, mu ngi koy zongle. La ilaha illallah, zongle na ko ba ci kaw, door ko ci suuf. Koni Sël bu Ndaw. Waaw waaw, moom loolu le roi du jonglage. Koni Sël. Sël bu Ndaw zongle na Biram Ndox Saare, zongle na ko ba ci kaw, door ko ci suuf. Itel Mobile jël na tànk ba. Itel Mobile, Usine Technique 2. Itel Mobile, Itel Mobile Farabougou. Waaw waaw, ndeysaan, daan na Usine Technique numéro 2. Waa lii la ni Itel Mobile a ngay say de. Koni Itel Mobile. Ousmane, le jeune mara de Farabougou, Ousmane. Waaw, Ousmane Diouf Farabougou, ndeysaan, mooy yëngal foofu. Waaw waaw. Koni Ous, ndeysaan, Ous a ngay yëngal. Ous yaram ba tàng na. Waaw waaw, waa Farabougou yaa ngi noonu, ndeysaan. Waaw waaw. Ous a ngay continuer. Aca tout droit sama gars yi, première demi-finale soog Ngor Ñaax, Sël bu Ndaw. Waaye combat ba ca ginnaaw quart de finale la, diggante Bouba 40 bu Sum ak Zambala bu Ngoundiane. Première demi-finale lambu Kër Mor Samb, 27 décembre 2025. Sël bu Ndaw, Ngor Ñaax. Sël bu Ndaw, Ngor Ñaax. Demi-finale soog de. Ngor Ñaax, Ngor Ñaax takk na Sël bu Ndaw. Ngor Ñaax mu ngi koy tegal 16. Ngor Ñaax, Sël. Ngor Ñaax war na ko ndombo. Ngor Ñaax, Sël bu Ndaw. Ngor Ñaax, Sël bu Ndaw. Jeex na, jeex na. Ngor Ñaax daan na Sël bu Ndaw.
Ngor Ñaax Machine daan na Sël bu Ndaw. Ngor Ñaax en finale. Waaw waaw, koni Ngor Ñaax Machine. Ngor Ñaax daan na Sël bu Ndaw. Kon Ngor Ñaax taxaw na final. Ndeysaan, ñu xaar dernier quart de finale ba diggante Bouba 40 bu Sum ak Zambala bu Ngunjaan. Koni Ngor Ñaax. Waaw waaw, Ngor Ñaax Machine ndeysaan taxaw na final fii ci kër Mor Samb. Borom Bel Sob, borom Farabougou, borom Gandiaye, borom région de Kaolack, le pensionnaire de l'équipe nationale. Ngor Ñaax ndeysaan. Waaw waaw. Ndeysaan, Khadim Sarr kooku moo jël poids léger ya, moo jël poids léger lamb kër Mor Samb ci kaw Roog Som Farabougou. Ba tey ci final ba dem nañu pause. Aca final poids léger ba nekk noonu fii ci kër Mor Samb, diggante Khadim Sarr alias Gaal gi Daga contre Roog Som Farabougou. Final poids léger ñu tegale ci nag ak 50 000 francs CFA. Waaw waaw, Gaal gi Daga. Gaal gi Itel Mobile wala Roog Som Farabougou. Waaw, final poids léger la fii ci kër Mor Samb. Ñaari xale yaa ngay bëre combat bu métti ndeysaan. Ay xale lañu di ay naataango, bokk benn secteur, bokk benn zone. Kon seen final du mën a yomb, nekk ay xale yoo xamante aussi. Itel Mobile, Gaal gi Daga. Mboot rëpp nañu, ñaari xale yi rëpp nañu. Tegal na ko 16. Khadim Sarr, Gaal gi Daga daan na Itel Mobile Farabougou. Waaw waaw, Khadim Sarr, Gaal gi Daga daan na Itel Mobile Farabougou. Aca deuxième demi-finale ba, Itel Mobile bu Farabougou ndeysaan daan na Bouba 40 bu Sum. Waaw waaw, Itel Mobile Farabougou daan na Bouba 40. Aca final poids lourd baa ngi noonu fii ci kër Mor Samb le 27 décembre 2025, diggante Ngor Ñaax, Itel Mobile Farabougou. Final poids lourd ñu tegale ci ñetti nag ak xaalis. Ngor Ñaax daan demi-finale Sële bu Ndaw, Itel Mobile daan demi-finale Bouba 40. Poids léger ba, Gaal gi bu Daga moo ko jël ci Roog Som Farabougou. Rogodu ya Njambe Daaru bu Burdu jël ko ci kaw Mburom Ndambe bu Kongoli.
Final poids lourd ba nekk noonu diggante Ngor Ñaax, Itel Mobile. Ngor Ñaax, Itel Mobile Farabougou. Waaw, taxaw leen bëre. Itel Mobile jël na benn avertissement. Itel Mobile Farabougou, Ngor Ñaax. Avertissement. Waaw, final ba 100% Farabougou la. Ndeysaan, Ngor Ñaax jël na ko ci kaw Itel Mobile bu Farabougou. Waaw, Ngor Ñaax bu Farabougou ak bu Mbel Sob jël na ko. Waaw, Ngor Ñaax jël na final ba ci kaw Itel Mobile. Mu nekkoon final 100% Farabougou.